Bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gis nga xadis boobu dafa war a nekk ndomba ci bépp doomu aadama buy dox. Yonent bi dafa ne laysa sadiidu, nee na jàmbaar nekkul bi siraatin ci fët-fët. Maa fi ëpp doole, maa fi ëpp kàttan, maa fi ëpp dënn, maa yenn waa ji teg sama mbagg. Yonent bi nee na laysa nekkul asadiidu jàmbaar bi siraatin ci gaaw a dóor.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déedéet.
Inama sadiidu, yonent bi nee na jàmbaar piir ki malaaka yi tiitaroo, ki yéem Yàlla, man mooy ki nga xam ne yamliku day maîtriser nafsahu boppam indal ghadabi saa yu mere.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Yonent bi nee na nit bu meree ba giif,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw.
waxul lu nu ko jame, jëfewul lu nu ko jame. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo koy jàmbaar.
Macha Allah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Njaga bari na koo xamante ni kàddoom tax na mu ñàkk lu mu waroon a jariñoo ci
Wallaay dëgg la.
Wallahi, wallahi,
àdduna.
Jërëñoo jërëjëf, jërëjëf.
wallahi.
Mouhamed Mantou, ñoo ngi gërëm ñi dugg. Xam nga lu tax ñu leen di gërëm? Maanaam day tax ñu baax. Dafa am koo xam ne bu la dee ñaax chaque jour, sañoo too bon. Li la war mooy nga baax. Bu ñu la dee wax Mantulaay ku dëggu nga, sañoo too jàdd. Li la war mooy nga dëggu. Moo tax kenn du ñoom. Yàlla na leen Yàlla fay.
Ndeysaan, yal na leen Yàlla fay.
Yàlla na Yàlla fay. Mantulaay, xanaa xamoo ni xale sànq da ngaa junju bu am solo. Mooy parfois jëkkër yi dañuy takk soxna dem ba ca biir, dem ba ca biir.
Wa dëgg la de, dëgg la de,
Mohamed, dañuy dem ba ca biir ba si yàgg seen jabar dootu leen safati dara.
dëgg la,
Mantulaay ni seen jabar dootu leen safati dara.
Waaw.
Mën na doon ñu nekk ci bu gudd ba baa ñu nekk ci bu gàtt ba.
Waaw.
dëgg la.
Léegi nag bu dee yow
Ne mën naa nekk sax problème de mbëggeel.
mbëggeelu la.
Nga jox bopp keneen, ñu takkal la koo xam ne sa xel neew ja.
Waaw. Ah, waaye nag déet, góor jigéen day saf jigéen.
Andooy waru mën a ne.
Déedéet, loo am sa xel non.
Mënoo am soxna fekk kin la takkal yow buggoo ko, am na keneen koo bëgg. Est-ce que loolu du wàññi fréquence su li ngeen di séq?
Waaw, mais yaa ko takk. Ah, mais d'accord na, loolu am na, mën na nekk.
Ah, mën na ne. Waaw waaw waaw.
Loolu mën na nekk.
Xam nga yéenay góor yi, yéen a mën a xool loolu jugé.
Loolu ànd naa ci. Waaw, loolu ànd naa ci. Mais problème moom mooy ginnaaw yaa ngi tëdd ak benn jabar képp, boo amoon ñaari jabar ñu naan fee nga jox bopp wala fee nga, benn jabar rek nga am. Même boo dee doxaani ci biti, ci néeg bi ngay fanaan, xanaa parfois sax dina la saf jigéen.
Ah mais nag nit dong la njaga, nga baal ba koo firaay poojam. Bu dee góor mu saf la góor.
Waaw waaw waaw, merci beaucoup.
Góor moom boo tegee sa loxo ci poojam, loo ko safadi safadi, melal ni daqaar ci moom, di nga yëg ni góor a ngi ci kaw lal bi.
Waaw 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 waaw,
Ah waaw wala déet, waaye mel ni ciment Dangote rek rek toog.
dëgg dëgg nag. Waaw, dëgg dëgg nag. Ni kocc rek. Ah déedéet, am na leneen lu ci lëndëmu, am na leneen lu ci xew
Ah non, loolu moom gëwuma ko. Non non, am na lu ci lëndëm. Non
Bàjjen Adama Niang maa ngi lay nuyoo
kat.
non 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 non
pasa démb nee na Fall rey na ko de, démb day
Wallaay dëgg la.
non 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 non.
xàqataay moom kese kese. Bàjjen ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi
Ay ndongo seen doxal ci lii waay, ndongo waay doy na waar.
Mais nañ waxante dëgg nag, gis nga góor moom
Waaw.
waaw.
munoo nekk ak jigéen ci néeg 3 mois, 3 weer, doo ko xool, doo ko jege, lu mu mën ci defit du la saf.
3 mois. Ah, mënta ne.
Ah, loolu nag c'est à revoir nag.
Waay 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 waay.
Gis nga nag yooyu bu amee, xam nga nu mu amee?
Ah, loolu nag xel da cay tey ndooy.
Mooy boo moytu la ngaa dem.
Ah ah ah, baax na, baax na.
Walaay walaay. Kon nag luñ la jiiñ yow la ëllëg.
Ndooy yaa ngi ñëw.
Xoola ëllëg buñ la joxeñee ni borom ñaari tur nga, bum la bett.
Déedéet, déedéet.
Xam nga lu tax? Mooy ji nga jigéen ña ak góor ñi la Yàlla boole ñu war a sëy.
Moytul ma góor gu naan xëruma ci jigéen.
Xeluma ci jigéen. Démb lu ma la wax bi ñu wàccee fii ci émission bi.
Oustaz ci patu na.
Waay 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 njaga waay njaga
Démb Mohamed, démb dañoo def émission, baal ma,
Oustaz ci patu na.
émission baa ngi doog a neex nag.
démb dañoo def émission ba pare.
Waaw kay mant waaw.
Maa ngi Mantulaay di waxtaan ak Absa. Ma ni ko jamono jii ñu toll, nañ góor ñi nañ leen jiiñ ñi dañoo bëgg jigéen.
Waaw.
Ah, man de ku ñëw kalaam naag sama doom ju góor ju ndaw ji def
Waaw mooy seen sac.
Waaw.
na lii, def na lii, man leen bàyyi leen ko mu def.
Waa ah jamono jii
Bàyyi leen ko mu def. Man daal damay bëgg di dégg def na lii, bëgg na jigéen, def na lii ak âge am,
Lo def na loo xool góor.
jigéen ñi nañu bëgg góor,
mais daal moom bëgguma ci regg leneen.
Waaw góor ñi.
góor ñi bëgg jigéen te mu lew leen.
Waaw.
Waaw, baax na.
Ñaareel ba nag mooy góor moom ñu naan daa bëgg moroomi góoram, jigéen daa bëgg moroomi jigéenam. Am na leen lu fa xew ci réew mi.
Fall, li ñuy dégg lépp ku koy dégg
Te
Waaw, di nga ñaax de.
di nga ñaax sa doom mu bëgg jigéen.
Te imaginer xale bu góor bi,
Maax sa moroomu doom bu jigéen it mu daw ca góor ña, parce que li ñuy dégg nag moom
te góor ñaa ngi am ay far yu góor ca fa ma jëm a tax. Góor ñi, góor ñi.
waaw waaw fii la taxaw yàggul, fii buntu Sen TV gii la taxaw jël sama numéro yàggul.
Waaw, maa la wax loolu,
Fii la taxaw. Man daal jékki ba caag waa ji di ba message dama laa nopp.
maa wax la je t'aime.
Wax na ma ko njaga.
góor wala jigéen,
TM la ko bindee wala T
Góor la.
góor
I A I, da ko abrégé, da ko abrégé wala abrégé wu ko.
Je t'aime oustaz naan man oustaz xoolal yenn saa yi mu vocal ma njaga.
Yenn saa vocal la.
Xoolal xoolal mantu, xoolal mantu, xoolal xoolal baal ma rek, baal ma rek xoolal ba xoolal.
Ah non, yow nag oustaz da ngay mel ni ni ngay maquillé woo baaxul tamit ci télé bi.
MD mi ngi gaañe, MD mi ngi gaañe.
Non non njaga njaga xam lu ñu wax njaga, xam lu ñu wax, xam nga lu ma naqari njaga,
MD noonu ustaas nga nag, yow noonu ustaas nga nag,
La MD
xam nga.
defatu ustaas rek ngay bëgg.
di wax a neex, xaw ma lu MD di wax waaye la muy wax a neex.
Mi ngi xàqtaay bay daanu.
Non non njaga xoolal xoolal oustaz Sare nangam waa ñaar damaa dem ba yëg ni man
MD noonu ustaas la.
Waaw.
Dina message oustaz.
Est-ce que ñàkkuma xorom mantu? Wallahi wal qur'aan.
Nga da ngaa bëgg da ngaa.
Wallahi wal qur'aan karim, ñaari baat yi benn baat la.
Maaleykum sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax.
Baat bi Du góor.
di la ziar.
Dégguñu.
Oh.
Jéggalu tamit ci dérangement bi.
Baat bi moo nekkaat nii.
Ana haut-parleur bi fu mu féete? Fa haut-parleur ba féete nga koy féete.
Wala baat bi.
Ndax yàgg.
Baat bi.
Salaamaaleykum sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax.
Mu ngi koy dégg.
Déglu rek ñu noppi rek.
MD dañ kumpa.
Ziara. Di jéggalu tamit ci dérangement bi. Di jéggaluwaat tamit ci tooñ bi nga xam ne jàpp naa ne tooñ.
Damay tënk. Baat bi moo
Ah ah, noppi.
Waaw, ça va, ci loo nekk. Dama ñëw doon xool, mais jasineer yi ñaar moo ci desoon.
Billaahi.
Benn nit ki la.
Dama ñëw, sama mag bi fekk mu joxe na ko. Léegi mbasee riche yi moo des.
La doon incarné fii daa defee ne da ngaa wàcc.
Léegi pour ma yem foofu parce que Yàlla dafa bëgg suuf.
Ah Benn nit ki moo soppeeku nii.
Waaw, non. Première bi il faut mu góore pour mën a convaincre Mohamed Mbaye.
Non, premier.